Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala te julli ci yonentem bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel ci bisi tabaski yi ñu nekk, ndax tey mooy ñetteelu fan ci bisi tabaski yi, bokk ci bisi tabaski yi, waaye tombe it bisu àjjuma. Di leen ci ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mboole ñu baal lépp luñ ci def ci ay ñaan, ci ay tudd Yàlla, lépp Yàlla nañu ko borom bi nangul, defal ñu ko muy jege suñu borom subhaanahu wa taala. Di leen fàttali suñu bopp ne suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy fàttali ñuy màggal te bay xel symbole yi nga xam ne suñu borom moo ko def, muy symbole lislaam, di màndarga ay jullit, di wane ku nekk ci diine ak kuy dund diineem ak ku diineem jaral dara. Sunu boroom moo wax ne wa man yu'azzim sha'a'ir Allah fa innaha min taqwa al qulub. Ku màggal màndarga yi nga xam ne Yàlla moo ko defal diine, defal ko lislaam, defal ko jullit ñi, loolu moo koy jural ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Lan mooy sha'ir ci lislaam nag? Mooy lépp loo nga xam ne diine ji dafa ko indaale, mu bokk ci diine ji, ñu koy jaamoo Yàlla, di ko jegee Yàlla, di ko fàttalikoo Yàlla, waaye muy dundal suñu xol ci diine, di ko dundal ci lislaam. Loolu mooy sha'ir yi nga xam ne sunu boroom da ko lënkale ak li nga xam ne mooy diine ji. Buñ ko doon misaal ci misaal bu gën a jot, buñ koy mën a déggal suñu mbiru àddina, mooy bépp réew wala bépp état wala bépp nation am na lu leen tënk lu ñu bokk, muy ay sha'ir, bokk ci li ñu tuddee palais ak président ak ñamu ànd yëpp ak la mu làmboo, bokk ci li ñu tuddee parlement muy assemblée nationale ak la mu làmboo, ak ñi nga xam ne yor justice ak la mu làmboo, wàccel ba ci suuf muy gouvernance, muy préfecture, muy mairie, yu ñu mën doon, ay symbole la yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp war koo ormal, ñëpp war koo aar, ñëpp war koo taxaw, ñëpp du ko war a tattagal ngir li mu symboliser. Ba ci sax drapeau national bi nga xam ne mooy symboliser suñu réew, yooyu ay sha'air la, ay mandarga la yoo xam ne aw askan ngir ñu mën a aaru, ngir ñu mën a dem kanam, fokk ñu aar, fokk ñu sàmm, fokk ñu ormaal yooyu ñu bokk. Wante niki noonu lislaam noonu la ko amee, noonu la ko amee. Am ci yoo xam ne ay farata la, am ci yoo xam ni ay sunna la, am ci yoo xam ne yu ñu sopp la. Waaye yu ñu ci mën doon, nit ki dafa war a yëg tolluwaayu màggaayu loole, ndax tolluwaay ak màggaay ba ko borom bi jox, nga xam ne ni boo ko bàyyee rek day mel ni màbbu nga diine, boo ko woyofale rek day woyof mel ni woyofal nga diine, boo ko wanee gannaaw day mel ni wan nga gannaaw diine. Su fekkee da nga koo jàppee nu mu la neexee nga koy defee, nu mu la neexee nga ko bay, day mel ni diine nekkut mat, nekkut sa xol, wala diine ja manqué na lool. Mbokk yi, bu dee sha'air yi nga xam ne farata la, bokk na ci li nga xam ne mooy aj Makka ak la aju ca bare bi Makka ya. Ay sha'air la yoo xam ne ay mandarga diine la yu symbolise lu bari ci lislaam, nga xam ne aw jullit wala aw xeet wala askan saa bu ñu demee ba mu woyof seen xol, amatuñ yëg-yëg, mooy nañ xoolaat seen bopp ndax diine ma nga fa, ndax lislaam ma nga fa, ndax Kaaba ga mooy li gën a symbolise, li gën a rëy ci àdduna bi. Aj Makka di symboliser ay mandarga yu bari, ca Safa ak Marwa, ca Minan, ca Musdalifa, ca taxawaayu Arafa. Loolu bu jullit ñi demee ba mu mën a ñëw ba bay jàll, te mu mel ni sax amut, mu mel ni sax xewut, su boobaa jullit ñi war nañoo xool seen pas-pas. Moo ne day mbokk yi, bu yàggu dara matu 100 at, am na suñu maam yoo xam ne aj Makka ak siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon na leen seen bakkan, jaral na ñu dox weer ba weer ba delsi, di dugg ak wàcc, di yéeg ci ay oto ak train, di yéeg ci ay gaal ak i bato, di dox ba àgg lu nekk ñu dajeek ci moom, seen bakkan xajoon ci, waaye nag siyaara ji yonent bi jaral leen ko, mottali seen juróomeelu ponk la leen ko. Am ci mag ñoo xam ne seen dund gi yëpp ba mu demoon Màkka, loolu rek la ñu nooyee, nu may def ba siyaara ji yonent bi, nu may def ba dem Màkka, mu nekk loo xam ne day ñug ñugu seen xol. Loolu bu demee ba nar a effacé wu ci xolu jullit ñi, war nañoo xoolaat seen bopp, ndax diina ma nga fa, ndax lislaam jaral na leen dara, wante mbaa noonu lislaam jékkuwu leen.
ba effacé lu ëpp lu mat juróomi ponk lislaam ci seen xol. Noonu lay wàcce mbokk yi ba ci sax léeg-léeg yi nga xam ne dañ naan ah sunna la rek, ah dañ koo sopp rek, ah du farat rek, ah yooyu mbokk yi day dem ba effacé mboolem luy diine, lépp lu naroon takk ci lislaam ci yow mu dindi ko. Ndax lu ci nekk da nga naan garaawut, lu ci nekk da nga naan amul problème, lu ci nekk da nga koy jàppee na mu woyof ci yow ak na mu la neexe. Mbokk yi, bokk na ca bisu àjjuma. Bisu àjjuma bii daa bokk ci màndarga yuy symboliser ab jullit, ay ab dëkk bu fa ay nit nekkee, julli àjjuma bu jotee ñu tëj jàkk yëpp daje jumaa ya. Loola daje googu kenn bu mu ca xeeb sa bopp, ku ca manqué rek jàppal na man nga manqué li nga xam ne mooy màndarga lislaam ak dooley lislaam. Noonu la demee ba julli ayit, julli ayit wala julli korite wala julli tabaski, yooyu day màndarga yu symboliser lislaam. Ñu war a tëj jàkk yëpp, tëj jumaa yëpp, daje ci bayal ba gën a yaatu, muy wane taaru lislaam ak taaru dooleem. Loolu ku ko bëgg a woyofal mbokk yi, jàpp ne sunna la du dara, mooy màbb nga lislaam teewu ko, màbb nga diine ci sa xol teewu ko. Waaye bokk sax ba ci noddu ak lixaam, bépp dëkk boo xam ne dëkk bu mag la, du rek noddu sunna la, waaye bépp dëkk bu nekk dëkk bu mag dañoo war a noddu, dañoo war a lixaam. Yooyu mbokk yi bu ñu dee ba di ko dindi ndànk-ndànk ba muy woyof, nga xam ne dañu jàpp nag sunna la, dañu jàpp dañ ko sopp, suba war nañoo xoolaat suñu bopp. Suñu jëflante biir suñu biir sax ya cay diine léeg-léeg dañ koy woyefal teg ko ci yoo xam ne ni léeg la sax mooy nekk aada. Bokk na ci li ñu gën a jege muy nuyoo, nga xam ne nuyoo lu foor la ci islam, lu rëy la ci islam, luy mandarga ay jullit ak li leen boole. Loola bu mu demee ba woyof ba nga xam ne kenn ku nekk noo ko sentir ak noo ko yëgee ci làkk bu mu la neexee rek, ci forme bu mu la neexee koy def, su waa war na jullit ñi war nañoo xoolaat dëgg-dëgg ndax jullit bi ma nga fa. Bokk ko mbooloo ko mbokk yi, place ak barab yu màgg yu tedd yi nga xam ne ab jullit, yonent bi sallallahu dafa waxoon ne bu amee fu jar mu jóg di siyaara ji wala muy takk bagage tukki, mooy Kaaba ga, mooy Madinatul Munawwar, mooy Baytul Muqaddas. Yooyu ay barab la yoo xam ne dafa symbole lu bari ci lislaam. Ak ñi nga xam ne nag ay nit Yàlla lañ, commencé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram ak nit Yàlla yi fi jaar liggéeyal Yàlla yu bari. Mbokk yi, ñooñu war naa ne continuer di nekk ci xolu jullit ñi, ñu xam dëgg-dëgg kan mooy yonent bi ak ban maqaama ak daraja bi ko Yàlla jox, sahabatul kiram ak Yàlla li ñu liggéeyal Yàlla ak leen Yàlla jox ci maqaama. Waaye nit ñu baax ñi ñooñu war a des ci xolu nit ñi, ñi di leen fàttaliku, di leen nemmeeku, di xañtu seen i jikko ak seen taxawaay. Mbokk yi, saayir yooyu bu ñu ko doon lim yu bari la, waaye jàppal ne dana nekk ci place, dana nekk jëmm, dana nekk jamono, dana nekk ci waxtu. Bu mu xasee ñëw na ku mu fekk àdduna, dara warta manta tee nga taxawal ko, ndax sa ñàkk taxaw day doo bokk ci lay ñàkk a jëmmal loola. Te bu ñëpp defee na nga def rek, day mel ni lislaam amatul, amatul, day mel ni ay jullit amatul, day mel ni diine jaaralul kenn dara. Te yooyu daa bokk ci liy mottali diine, liy mottali lislaam, liy tax lislaam dëgër ba mën a joxe dëgg-dëgg li nga xam ne mooy àqam. Mbokk yi, su fekkee ne suñu dundu àdduna gi, li ñoŋal suñu dund gi, lépp lu ñu wax ne buñ ko defee mën a ñoŋal suñu dund, ña ngi koy def. Mbokk yi, diine loolu moo ci gënoon war. Ñun ñëpp xam nañ ne lépp li nga xam ne ñun ñu koy wax tey, nañu def leen ko ngeen dem marché, dañ koy def ñun ñëpp. Def leen ngeen def banque yi, dañ koy def ñun ñëpp. Dem leen ngeen def ko ci garage yi wala ci oto yi, ñun ñëpp dañ koy def. Te loolu weesul mbokk yi, ngeen la bu ngeen takkee masque man ngeen dem marché, bu ngeen laalee sel ma ngeen dem marché, bu ngeen demee na ngeen di dànnante, na ngeen moytu wàllante. Loolu mbokk yi, ñun ñëpp dañ koy respecté di ko def. Moo ne mbokk yi, day diine moo gënoon war ci ñu koy def ngir mën a sàmm suñu diine. Ndax barab yooyu yëpp boo moytul léeg-léeg ñu yendu fa, bu dee marché ba léeg-léeg ñu yendu fa, bu dee garage ba léeg-léeg ñu yendu fa, bu dee oto yi jëm Dakar léeg-léeg ñu def 2 heures temps, 3 heures temps. Te moo ne jàkka ja wala jumaa ja wala jullukaay iid ba, boo moytul lu mu fa yàgg-yàgg doo fa def 30 minutes. Ba pare boole koog nag lislaam moom du xaar ba problème am muy doog a joxe ay solution. Waaye lislaam moom lu mu la digal lu nekk, defal na la solution yooyu tax nga mucc, yooyu tax nga aaru, yooyu tax nga nekk ci jàmm. Moo tax li ñuy lépp lu ñuy tuddee set, lislaam moo koy jàngale, te jullit moo ci war a wane exemple. Ndax bu ne la jullit rek, wax na la bu laajee sangu nga sangu, wax na la bu laajee jàpp nga jàpp, wax na la bu laajee laal parfum nga laaj ko, wax na la bu laajee sax léeg-léeg ci julli iid yi nga sol yére yu bees wala yére yu set nga def ko. Loolu lislaam dala koy boole ci julli gi wala ci jaamu Yàlla ak foo ko mën defe. Ndiki noonu it mooy jàngale lépp lu jëm ci fegu, lislaam moo ko gën a jàngal te moo ci gën a wane aw yoon. Mbokk yi, kon nañu dellusiwaat Dund suñu diine te xam ne Yàlla mi ñu sàkk, Yàlla mi ñu bind, digal ñu lislaam, moo ñu digal, moo ñu wan aar, moo ñuy sàmm, moo ñuy wan yoon woo xam ne buñ ko tegee suñu tànk rek mooy danañ mucc tey, danañ mucc àddina. Waaye leneen lu ñu mën a jëfandikoo ci xel ak bànneex mooy fitna ak musiba rek lay doon. Day mel ni rek kuy daw ab sëbbu daal di tàbb ci ak daay. Te mbokk yi nag, suñu borom nee na: afara ayta man ittaxaza ilaahu hawa. Yàlla nee na am na ñoo xam ne dañoo jàppe seen bànneexu bakkan rek muy seen yàlla. Diina ji daal moom nu mu leen neexee rek, nu mu leen arrangé rek, nu mu leen jiboo rek lañ koy defee. Seen àddina nag moom jaral loolu nag pour mu jàkk, waaye bu dee diine moom dama gën a yombe. Su boobaa nag lam leen bu jural mooy xaalu nu'minu bi baadi wa nakfuru bi baadi, mooy day mujj diine ja dañuy gëm lenn li, bàyyi lenn li, li leen arrangé daal lañ ko def, lu leen arrangé wul ñu teg foofe. Su boobaa nag lam ñu jural mooy la boroom xam-xam boo waxoon ne nu raqi diina naa bi tamsiix dunyaana fala diina naa nabxi wala ma nu raqi naa. Nee na fi ñu toll mooy dañuy xott suñu diine di ko ñawee suñu àddina. Nga xam ne waxtu nekk diine moo mën koo xotti pour ñawee ko sa àddina, jagale ko sa àddina. Mu ne fa ñuy mujj nag mooy diine ju di jag, li ñuy ñaw du ñaw, ndax àddina moom sunu boroom moo ko sàkk te moo ñu gën a xam li fi xaw ak ni muy dund ak ni muy doxe. Kon ñun la ñu war mooy tega ci ndigalal Yàlla yi subhaanahu wa taala, waaye sàmmonteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne loolu rek moo làmboo texe ak àddina ak alaxira. Lu ca man doon boo laakaar na texe la, fitna ak musiba la ñuy. Mbokk yi, ñu desiwaat di fàttali suñu bopp, di fàttali njaboot gi ne li ñuy àddina jaral rek, waaye nañu ko diina jaral. Bu dee suñu soxna yi ñu ngi ci marché yi, bu dee suñu doom yi ñu ngi ci école yi, bu dee bu ñu soxlaa ci banque, bu dee soxlaa ci tukkee ña nga ca rek, waaye nañu fexe taxawal diine Yàlla ci kaw suuf.